SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen di may li ci yéenekaay.
Dali na jàmm, ñoo ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Moustapha Diop mi fi nekkoon ay jamonoy Macky Sall ministre bi ñu dénk wàllum industrie, jël nañu ko, yóbbu nañu ko ci kaso ba. Fanaan na guddeem gu njëkk ci kaso bu Rebeuss. Démb la ñu ko mandat dépôt ci lu jëm ci wàllum xaalisu Covid 19 bi. Jub jubal jubbante. Yéen kaay gi ne na Moustapha Diop ni ki démb, ginnaaw bi mu jàkkaarloo ak commission d'instruction bu haute cour de justice, ci la ñu ko jëlee yóbbu ko ci kaso ba. Yéen kay gi de Le Quotidien yor yor xëy duñu xibaar naan ñu Moustapha Diop nag li ñu koy tuumaal ak li ñu njort ne moom la luubal maanaam 931 millions la. Journal bi du Source A xëy bind ci xët mu njëkk ne Moustapha Diop tombo, maanaam Moustapha Diop ndetteelu na, ndax lu toll ci 6 millions 250 mille ci ay masque la ñu déclaré ne moom la ñu jënd ci xaalis ba. Waaye nag bi ñu ko xoolee, li ñu séddale ci ay masque, 3 millions 922 mille 500 ci ay masque la ñu séddale, te li ñu wax ne moom la ñu jënd ci masque 6 millions 250 mille la, maanaam dafa am lu bari loo xam ne manqué na ci. Loole la ñu njort ne ay luubal daf ca am. Moustapha Diop bu passé loolee tamit, leneen li ñu jàpp ne def na ko mooy lu jëm ci règlement de comptabilité yi, dañu ko daal di salfaañe, dañu ko violé, dañu ko jalgati. Journal bi di Walf Fadjri xëy duñu xibaar naan ñu Moustapha Diop fekk na ca kaso ba Sophie Gladima. Yéen kay gi de la si xëy duñu xibaar naan ñu Moustapha Diop niki démb bi ñu ko bindalee aw këyit, xamal ko na ko ca kaso ba nga jëm. Ci la Moustapha Diop wax ñi nga xam ne ñooy àttekat yi na leen: yéen nga may dugal ci kaso bi, waaye nag yéen ngi dugal ci kaso bi koo xam ne maanaam ko innocent la, maanaam koo xam ne li ngeen koy tuumal amul lenn lum ci def. Yéen kay gi de Les Échos xëy duñu xibaar naan ñu Moustapha Diop nag am na ay bien, ay moomeelam yoo xam ne bëggoon na ko joxe caution, waaye nag dañu ko lànkal na ko xaalis la ñu soxla. Yéen kay gi xëy duñu xibaar naan ñu avocat yi Moustapha Diop yi ñoom nag nee nañu xam nañu ne Moustapha Diop bi mu ñëwee ca kaso ba la jëm, ndax gis nañu agent pénitentiaire yi maanaam ñu daal di taxaw. Avocat yi ñoom li ñu jàpp mooy lépp lalool nañ ko ba noppi. Journal bi di Direct News xëy duñu xibaar naan ñu lu toll ci 2 milliards 500 millions la ñu joxoon Moustapha Diop ci lu jëm ci wàllu mu jënd ci ay masque, ngir nag mu daal di ci jënd lu toll ci 6 millions 250 mille ci ay masque. Moustapha Diop moomee nag lu toll ci juróom ci ay bàyyi la Moustapha Diop joxe ngir nag bañ a dugg ci kaso bi, waaye dañu ko lànkal. Journal bi di Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Moustapha Diop nag li ñu koy toppee mooy lu jëm ci wàllum association de malfaiteurs, lëngoo ak ay nit, ay kuréel di def ay ñawteef. Leneen lu ñu toppee Moustapha Diop lu jëm ci wàllum corruption, maanaam lu jëm ci wàllum guerre, ak leneen lu ñu koy toppee faux usage de faux. Waaye tamit leneen lu ñu koy toppee mooy lu jëm ci wàllum détournement de deniers publics, maanaam luubal alalu réew mi, ngembal alalu réew mi. Journal bi de Les Échos xëy duñu xibaar naan ñu Samuel Sarr doon na sàkk ab bàyyam négganiku, maanaam liberté provisoire, waaye dañu ko lànkal. Yéen kay gi de Libération xëy nag di dellu si chèque yi nga xam ne dañu koo sàcc sa trésor. Journal bi nee na am na ay société transit yoo xam ne jamono ji ñoo ngi leen siy tudd, ndax dafa am lu toll ci 150 ci ay chèques yu ñu sàcc trésor. Chèques yooyu nag dafa dem ba tàbbi ci ay loxo ay transitaire. Journal bi nee na am na ay société yoo xam ne ñoo ngi leen ciy tudd, lu ci mel ni société transit bii di Portal. Bëri na ay responsable société yoo xam ne maanaam chèques ya tàbbi na ci seen loxo ba ñu fay sax ay droit de douane. Journal bi nee na société transit bii di Portal moom bokk na ci ñi ci tudd, am na ci chèque boo xam ne toll na ci 557 millions yoo xam ne maa ngi ci ay loxoom. Société transit bii di Made Western moom amee na chèque boo xam ne 682 millions la. Am na benn société transit bu tudd Touba Darou Salam, moom nag moo jëroo gàdd gi, ndax am na ci chèque yi nga xam ne yore na ko, am na ci boo xam ne 688 millions la, am na ci boo xam ne 712 millions la ak lu fegg, am na ci boo xam ne 687 millions la ak lu fegg, am na ci boo xam ne 646 millions la ak lu fegg, am na ci boo xam ne 352 millions la ak yu fegg. Bu dee nag société bii di Madina Transit moom amee na ci chèque yi chèque boo xam ne 574 millions la. Maanaam ci gàttal, chèque yi nga xam ne dañu ko luubal ci trésor, dafa am ay société transit yoo xam ne chèque yooyee ci seen loxo la mujj, ñu ci doon fay ay droit de douane. Ñenn ci ñoom, journal bi nee na tudd nañu ci benn agent trésor bu ñuy wax Mansour Kane mi nga xam ne tegoon nañu ko loxo. Yéen kay gi di Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom ak naataangoom bi di njiitu réew Mauritanie di Mohamed Ould Ghazouani ñoo ngi doon visiter projet GT bi président Bassirou Diomaye Faye jàpp ne maanaam mën nañu si suqali ko. Waaye tamit moom ci sunu bopp ci lépp loo xam ne jëm na ci wàllum énergie, wax na ci lu jëm ci pétrole beeg gaz beeg anam bi nga xam ne moom lañ ko war a doxalee ba askan wi kenn ku nekk mën cee gis boppam. Yéen kay gi di Point Actu xëy duñu xibaar naan ñu ñi nga xam ne ñooy waa APR yónnee nañu leen invitation ak terme de référence ci lu jëm ci wàllum dialogue bi. Journal bi de L'Info xëy duñu xibaar naan ñu ñi nga xam ne ñooy waa APR ñoom nag nee nañu duñu ñëw ci dialogue bi. Nee nañu fa ñu ko teg dafa am seeni responsable yoo xam ne dañu leen a jël dugal leen ci kasu bi ci anam boo xam ne teguñu ko fenn. Ñoom nee nañu seeni liberté dañu ko salfaañe, dañu ko jalgate. Ñoom Abdou Mbow nee nañu jamono jiital ñoom li ñu jàpp mooy duñu dem ci dialogue bi, waaye nag lépp Ousmane Sonko la ñu ko tuumal. Anta Babacar Ngom moom pare na ngir dem ci dialogue bi. Yéen kaay gi di Point Actu xëy duñu xibaar naan ñu ca diwaanu Thiès am na benn sëriñ, am na benn marabout ak benn commerçant boo xam ne teg nañu leen fa loxo, dañu doon yëngu Ci lu jëm ci wàllum trafic faux billets.
SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.